En dehors de BTP quand même, ci cuunu yëpp wax te BTP buñ koy wax mooy les grands chantiers surtout, rawatina yu état amee wala yuñ jox ay loxo nit, te yooyu seen wëy mënoon naa continuer même di jur insécurité. Te loolu tey taax moo xam ne tey R+10 yu ci ëpp ngay wàññi jëm kaw, wala cité yoo xam ne ci aéroport benn waay boo xam ne dane sa géwél la moo ko wax. C'est rien contre les géwél, mais comme daf naan mooy géwélu Macky Sall wala dara, ba pare mën a am foofu loolu. Yooyu yëpp taxaw cité boo xam ne dañ ko taxaw, ñu ne ku mënta moins de 10 R+10 waa R+7 doo fa tabax, te joxin wi baaxut, jaarul yoon. Ñi ñu ko nangu woon ci ñoom muy seen suuf, ñu jëloon ko ci ñoom ca ba ñuy defar aéroport bi, seeni sët nekk fi tey waroon cee ëpp njariñ. Nit mën a jógee fenn fu sori Ndakaaru ñëw, li ko mën a jotale ci mbir mi mooy mu mën a nekk sa militant wala sa géwél wala quelque chose noo ko mën a jàppee ko taxaw foofu. Wala ay nit ku mel ni Madiambal dem ba mën a fekk lu mel ni montagne bii nga xam ne ci Mamel, nga xam ne sax mën nañ ne volcan buy nelaw, nga mën koo xàppar ñi samp fa sa immeuble, daanaka faar bi sax mu téeñu ko ak yeneen ak yeneen yoo taxaw. Bu fekkee ne loolu taxawal ko mooy taxawal réew mi, taxawal réew mi ba pare jooyanti ko mu nekkaat ci jàmm moo gën fuuf loolu di continuer, parce que loolu mënut wéy. Li fi nekkoon ci BTP ci nga xam ne tey mu nekk tey ci kii boo ko defee nag R plus 10, les maçons yi muy jël ak menuisier yi muy jël, ébéniste comme mécanique wala métallique wala aluminium wala lu mën a nekk, les électriciens, les architectes, ku mu mën a doon, ñooñu suñu wàccee képp fa ñuy jënde ndambe wala fa ñu bindee bool, maire boobu dana ko yëg. Maire boobu di jaay añ mënoon a wàccaale 4000 bénéfice, dana ko yëg. Waaye xamal ne réew mi bu jaaroon yoon, maire boobu tey dana am doomam yoo xam ne ñi ngi war toog ci kër ga, buñ paree jënd café la ñuy def ak ataaya ci kii bi, duñu am xëy mu dëgër ak yooyu, ak yeneen doomam yu jigéen yooyu Yàlla mën leen a ñu mën a dem sax ba waaye dina dañuy yërëm seen yaay, dañ koy dimbale mën a wékkoo seenub saak dem di jaay yàpp. Nga xam ne léegi sax da ngay gis yenn jigéen ñi la ñuy gën a kii ak yooyu. Ñooñu tey boo ko mënee wax, boo ko mënee wax tey, loolu yàqu-yàqu la boo xam ne ak loo mën a wax. Da ngay gis ne suñu tegee réew mi ci yoon tey, ñooñu kenn ku nekk amoon xëy, Sénégal ci lay gën a développé, ci lay gën a taxaw. Loolu nag, maire boobu di war a am journée 4000, maanaam li wolof di wax ndongoloo wayaat ko ne xuru jama ku cay jëmbat tamaate boobu xamoo li ci biir. Soo ko xamoon doo toog di xaar muy ñor, parce que jamaa ya fa nekk lam la mën a indil nga doxe fi am ay tool yi tool yi tool yi tool yoo xam ne feneen ak feneen ak feneen, kon doo fa toog. Kon maire yooyu damay wax ne ci buntu immeuble boobu ñu toog wala leeral leen suñ ko tegoon ci yoon li ñëpp bokk ñëpp jotti, kon tey jii duñ wax lu yomb. Lool dafa yomb nag ab réew ñu jël ko ci 6 weer taxawal ñenn ñi di joyanti ne kii taxawal ma xool li fi xew, maanaam def li ñuy wax. Xam nga dégg naa sax ci biir mu naan les référentiels bi ñu wax dañ ko copier ci PSE.
PSE.
Xam nga mi ngi mel ni rek Fatou, benn jigéen doon sëy ci kër, sonal waa kër ga wit, di dóor xale yi, toroxal goro, rakk jëkkër yi, mu def lu ko neex ak yooyu, ba mu xëy ne man sax léegi gis keneen ne damay sëyiwaat, sëyaliwaat keneen. Te loolu la ñu def sax, moom dafa demaat France sëyali, ut beneen liggéey muy 4P, ñu wuutal ko andi koo xam ne moo ko fa wuutu. Wujjam yi ñëw commencé jël ndab yi di raxas, mu ne ndab yi maa ko jëndoon, te xamul ne xaalisu kër gi lañ ko joxoon. Ñun PSE suñu xaalis lañ ko defar, dañ ci fay ay milliards, cabinet McKinsey la xaw ma, dañ ko fay ay milliards pour ñu defar ko. Même bu ñuy ñëwoon xool, Sonko wax na ko démb bi muy tollu fu mu nekk démb Raneeru xaw ma ci kii bi am na fu mu ko waxe, nee na ñi fi nekkoon ñàkkul ne xamuñ de, xam nañ, am nañ xam-xam, dañoo jubut.
Mais nee na copie bi ni ngeen ko copier amul cohérence. Mauvaise copie ngeen def.
Ma ne soo nee référence ci menn réew nga koy defee, foo jaar mu am ay similitude. Man dama fa dul nekk sax naan ko copier nañ la, copier wu damay nangu même bu doon dañ koo copier. Xam nga tey mën naa taxaw ne serait-ce que rek tey xanaa bu Sonko amee ku muy copier, Xañ na Ablaye Wade mi doon def ne provincialisation en 2011 jàpp 2010, mu ne Sénégal ni mu ko gisee dañu war a dellu ci ay terroir yi ñu yoroon, nga xam ne bi fi tubaab bi di nekk dañu yor ci forme de terroir yooyu la ñu yore woon. Afrique francophone yëpp daf ko defoon benn bloc mu tuddoon Soudan française wala Mali wala noo ko mën a tuddee yu demee noonu ci kii bi boole dëkk yooyu yëpp mu doon AOF, nga xam ne ba benee ba dëkk yëpp daf ñu yoroon. Tey bu ñu yeggee foofu tey war a delloo woon kon ci terroir yi, foofu la Abdoulaye Wade jëmoon. Moom mi ñëw réinventer la roue, bëgg ni Wade doon doxale yëpp mu mooy lépp ci côté bu nekk. Looloo ñu indi fi ñu nekk, parce que provincialisation yooyu su fekkoon ne ca la sofoon, mais dafa ñëw pour bëgg lu mu wax. Day ñëw sax fekk hôpital bu mel ni Dalal Jàmm, Abdoulaye Wade songu ko ba muy waaj a yegg, mu ñëw taxawal ko ba mu taxaw lu yàgg doo koo tàmbaliwaat pour nga gis le tous Macky Sall. Wala mu ñëw tey AIBD pare woon daanaka 85 pour 80, plus de 80 %, nga ñëwaat ne da ngay tàmb joxaat ko ñeneen, nangu ko ci Saoudi Ben Laden Group, jox ko Turquie yi. Liñ ci jotoon a frais ci bi muy am 80 % d'avancement, nga freiwaat ci lu ci ëpp. Loolu mooy Macky Sall. Ñun kon bu ñu ñëwee, soo waxee référence, référentiel, soo ko waxee am na référence, mais da ngay séntu ci Sénégal bi nga xam ne moom la fi Macky Sall tegoon, li nekkoon ci PSE, da nga koy méngale ak sa programme bi nga xam ne maanaam na sa waxuma rek copier ci, mais cës ko ci rek pour jëm ëllëg. Loolu mooy li gën a yell.
D'accord.
Rawatina nag ñun bi ñu ñëwee, xam nga ñun ba ñu ñëwee rek daal di jël huit pôles loo xam ne duñu moom te duñu moom. Sénégal daf koy ñëw gën a tasaare ci ay département. Yaa ngi dégg Sonko ne ni ñu def nii ba léegi laaj la guñ ko administrativement, mais dañ ko tobbi ay topp, maanaam def ko ay pôle. Nga xam ne tey huit pôles yoo xam ne ñoom ñoo bokk benn xeet bu ñuy yëngoo, mooy ci côté bu dee ci càmm, bu dee ci yarum jur, wala nga gis ne maanaam fii dafa bëri ay fruits comme tey li nga xam la verte Casamance, wala nga ñëw li ñuy wax Louga Diourbel, pôle boobu nga xam ne ak pôle centre bi nga xam ne tey boo ñëwee nga mën a wax Thiès ak yeneen dëkk yooyu yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, wala nga dem Saloum la mu bokk ak Fatick ak yu demee noonu, ci yu demee noonu. Kon ne serait-ce que foofu rek day wane ne comme Yàlla ak Yàlla. Kon li nga xam ne moom la Sonko doon wax démb ne ñi ñu wutu ñaam ñàkk noonu xam ne dañu jubadi. Léegi nag boo amee xam-xam ba pare jubadi, su nit tàmbalee ndugg sa wujju wi la wuutu, moom bi mu ñëwee li mu njëkk a def ci kër gi mooy raxasaat ndab yi ba mu set, jekkalaat affaire yi ba mu taxaw, lu ci nekk mu yóbbuwaat ko fi mu ko waree war a tàmbalee liggéey. Boo ko xoolee yow, maanaam ab da ngaa jubadi de, mais da ngay xam ne kii jigéenu sëykat la. Ah, da ngay teel a nag am problème, doo bëgg mu am résultat. Mooy lii muy def, parce que def nañ lim def yëpp tout. Xam nga tey beneen li ko gën a animé tey, boo kii wax na ko muy DER. DER tey la gën a nekk di financer ay ndaw nii dox. Xoolu ñu naan Macky Sall moo ko fi bàyyi wala fonci wala yooyu, mais problème bi mooy dañ faa lebale woon, ñañ fa lebal fayuñu, te ñi fayut ñi ëpp plus de 10 millions, mi ngi ci 41 milliards. Kiñ ko dénkoon naan dugg nañ ci gaal gi, maanaam Macky Sall ay sàcckat képp da dib sàcc ci loon, ay sàcckat dénk leen kees gi, ñooñu xam ne seen kilifa day sàcc, ñoom du ñu dellu ginnaaw ci bu ñuy sàcc di dóor comme nu mu leen neexee, parce que moom ku mënta sàcc sax du la mujj di sélectionné. Loolu moo ëlëmal alalu Sénégal. Kuñ ne la 54, plus de 50 000 milliards jaar na ci sa loxo yow, benn chef de l'État boo xam ne durant 12 ans yi 50 000 milliards yooyu faatu dañ koo jëlee seen kër. Soo waroon a jënd ceeb temps ñu yokk ci essence su cuuna ngi ni l'année 2022 2023 année sociale la ñu Macky Sall waxoon. Wax lu du dëgg, pare daal di yokk carburant bi, yokk courant bi. Ni mu yokkee courant bi jëkk-jëkk brusquement mu yokk ci cent carburant 100 francs, loolu masul am ci yokkute Sénégal. Ay ñetti dërëm nga daan yokk ak nangam ak nangam, nga xam ne lépp dafa tënku ci carburant bi. Suñu yokkoo mburu yokku lee yokk yow, maanaam sa dépense bi yow Sénégal dem ba da ngay kuy fayeeku 300 000 francs bu nekkee ne moins am appartement 150 000 bu baax problème la nekk ci. Kooku dafay maanaam moom la ñuy jël ci moom di jël li muy kii pour du ko defaree réew mi, au lieu ñu defar ci lu doon farata luy jur loo xam ne danañ ko dabaat. Bu doon loolu sax ñu ne waaw, mais dañ koy tabaxee ay chantier de luxe. Nga mën a jël réfection building administratif 19 millions milliards nga waxoon ne moom nga ciy def, romb nañ 50 milliards di dem ci lan.
Entrepreneur bi ko doon kii tey ma nga ne woo nañ ko tey muy Bamba Ndiaye ak keneen ak keneen. Te noonu ñu woowee kooku, noonu la ñu Xaadim Ba bi nga xam ne tey ne serait-ce que moom ñaata ñaata milliards la ko kii doon toppee? 417.
415 xaw ma waaye.
417. Voilà des Xaadim Ba yaana à gogo. Koo xam ne da ngaa fekk baayam yor entreprise bu tudd Carrefour, ba jëndoon beneen entreprise bu ñuy wax Locafrique. Doom ji jàngi Canada ba ñëw war a gérer société baayam. Magum saay-saay mu nekk ci réew mi lëkkaloog moom nekk njiitu réew. Ma wax ko fii mu leer. Waa jooju mu mën a jékki-jékki société bi fees dell ak milliards ba jaaxal baayam. Moo tax dafa xëy ne baayam moo ko may société bi. Baayam ne mayuma la. Ñu teg wane ne ko fii nga ko defee, mu ne lii du sama signature. Loolu di lu leer. Tribunal jox ko dëgg, ñu defaat appel nangu ko ci moom. Moo tax baay ji bi muy wax dama ne ko la nga waroon def mooy boo jékki-jékkee sa doom yor kii gafaga gi daal di feer lu ci waroon a nekk benn nekk 100, da ngaa waroon a xam ne alal bu màgg gaawee juddu ba rafetul.
D'accord.
Nga daal ne ko doom, noo def ba xaalis bi ñëw fi, mais doo tëb tëb rek jàpp ne sa xaalis la. Ñàkk nekk ci ginnaawam prête-nom yi mooy problème.
D'accord.
Te Macky Sall dafa jubal. Moo tax bu ñu la waxee waxu 1000 milliards ak yeneen 1000 milliards yi Sonko laaj yi mu laal, loolu mooy problème am. Macky Sall dafa nekk ci instinct de survie, li ñuy wax instinct de survie, dafa nekk ci survie wam. Moo tax yii muy def tey ak lettre am bii muy wax nii cun maa ngi ko dégg mu ne am na yu mu wax yu mu d'accord. Xam nga Macky Sall mënoo d'accord ak moom lu dul ay infrastructure yu fi tege, daf fiy tege nii di figurer. Mais boo taxawee ci infrastructure yi, big bii war a jar 1500, maanaam war a jar 100 francs, ñu ñëw teg ci ay taxes ba mu jar 1500, wala nga defaral ma benn 18 autopont ci 137 milliards. Guy Marius Sagna wax na leen ko ensemble, ne leen fi ngeen defee 137 milliards jox ko société bu ñuy wax matière. Am na société britannique boo xam ne 52 milliards la soumissionné te mënoon naa gën a yem, perte loo Sénégal 85 milliards. Te ni nga ko mën a waxee foofu, mën nga ko mën a waxee ci yeneen ak yeneen. Gis nga li nga koy mën a résumé mooy sàcc la bu xam ne ñu ngi koy waaj a jàpp. Mu taxaw di wéqu, ku bëgg a dee wéqu. Wéqoom yi nag au lieu mu jural ko dara, na ci Sénégalais yi xam ne gars yi ñu ngi ci la bonne voie.
ñu
Te koo joxagul dépense, ñun ba léegi ñi muy wax nii, ba léegi budget bi ñu jël ni mooy budget bi Macky Sall voté woon, qui n'est pas du tout sincère, dara du ci dëgg. Nga ñëw falsifier ay chiffres ba leb ci fi la CEDEAO yable yamale woon muy 73 % bu koy jéggi nga ko.
D'accord, ñu ñëw ci leneen ba tey ci boobule lettre. Thioune mi ngi ko doon évoqué tout à l'heure, yow sax ñëw nga ci, mu di rek engagement yi nga xamante ne ni moom mi ngi koy xamle ne moom la fas yéene jël ak coalition bi di Takku Wallu bi ci jiitu, mu di rek fexe ba nga xamante ne ni stabilité dina am. Te nee na loolu li koy indi moo di def benn gouvernement d'union nationale. Moom loolu la xam, jàpp ne nag dina mën a tax ñu am réconciliation nationale, mën a liggéey ci intelligence ak li nga xamante ne ni moom moo di booloo lépp jëm ci intérêt nation bi, Thioune.
Non, man pour man. Sénégal amul.